Final lambu Mbadakhoune Kaolack, 25 janvier 2025. Ndeysaan, mise bi 500 000 de francs CFA la. Sa Thiès Thiaroye moo ñëwoon ginnaaw. Géej Thiaw Ngoloj Kër Demba. Naan leen géej bi moo fi daan Cheikh Ndiaye Janda Mayo quart de finale, daan Khadim Sarr Daga demi finale. Waaw, Sa Thiès Thiaroye daan Basirou Sène Thiadé demi finale. Bassène boobu moo daan Ñoxor Alias Diène ci quart de finale yi. Lambu ja bëri na surprise. Aca Sa Thiès Géej, Géej Thiaw Sa Thiès. Doole doxul jàmm. Waaw, doole doxul jàmm. Sa Thiès Bawol jël na lambu ji ci kaw Géej Thiaw, waaye Géej tu n'as pas de mérite mbër. Ndeysaan, waaw, ngor bu Toubacouta ngi noonu.
TV non give me that, give me goal, camera.
General TV non give me that, give me goal, camera.